Problème boobu ku la ko waxal, bëgg ku la ko réglé. Léegi bëgg sëriñ bi wax ko par la force. Bu sëriñ bi waxul nga xas ko wala nga saa ko, te yaa ngi bàyyi sa bàyyi sa kër, te fàtte nga ne sëriñ bi aussi bàyyu jàmbur la. Ba noppi yow sa bàyyi waxul te ngay xas sëriñ bi parce que sëriñ bi waxul. Mais kay boo waree wax lâcheté, commencé par sa bàyyi bi nga bàyyi sa kër. Avant ngay attaqué bàyyu jàmbur, nga xam ne sëriñ bi it bàyyu jàmbur la.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baal aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Dafa am benn vidéo bu ma gisoon tey, ma ko doon partagé ak ñëpp rek, doon am jàngat boo xam ne moom laa ci defoon, bëggoon ko wax ni pour nit ñi mën koo dégg, bàyyi ko xel. Vidéo bi mu ngi noonu sax, maa ngi koy partagé. Vidéo bi maanaam ki ciy wax dafa wax ne dafa am nit ñoo xam ne suñu amee lu leen naqari dañuy sàkku ci sëriñ yi, mooy ñoom seeni sëriñ, ñoom dañuy sàkku ci ñoom maanaam ñu wax si, suñ ci waxul ñu xas leen, te xamuñ ne sëriñ yooyu ay baayu jàmbur lañ, te ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ñu ngi bàyyi seeni baay seeni kër. Kon su fekkee ne par exemple loolu ñaa sëriñ yi ñàkk a wax yi ñuy ñàkk a wax, dañuy gis ne loolu lâcheté la, kon ñoom loolu nañ ko commencé ci seeni baay. Mu nekk nag discours boo xam ne xam naa ne discours bu xoromu la, wala boog wax ji wax ju xoromu la ci ki nga xam ne xam nga li nga xam ne moom mooy li nekk ci réew mi par exemple. Parce que ñi nga xam ne ñooy sàkku ci seeni sëriñ maanaam ñu wax, xam nañ ne ñoom seeni sëriñ ay baayu jàmbur lañ, ndax xam nañ seeni doom, ndax te sëriñ boobu ñuy wax sax mu wax moom baayam daa doonoon nangam moo tax mu doon ko, wala maamam moo doonoon nangam tax mu doon ko. Kon ñoom xam nañ ne kii balaa muy nekk sax baayu jàmbur doomu jàmbur la wala sëtu jàmbur la. Balaa muy nekk sax baayu jàmbur doomu jàmbur la wala sëtu jàmbur la. Xam nañ loolu mu leer leen nañ. Moo tax sax ñu leen di topp ñoom, ndax toppuñ leen ngir ne ñoom dañoo def lii wala ngir dañoo def laa, du benn mérite, waaye dañ leen a topp parce que diw mooy seen baay wala diw mooy seen maam, te yooyu teguwul fenn, du lislaam, du dara. Loolu du lislaam, loolu ay organisation yu ñu créé la di ci maanaam di ci not nit ñi, di ko tuddee diine, te dara boolewu kook diine. Li gën a garaaw sax ay ñall la en réalité, parce que soo demee ci alquran, Yàlla moom lu mu wax mooy wa anna hadha siraati mustaqiman fattabihuhu, teg ci ne wala tattabihu subula fa tafarraqa bikum an sabilihi. Yàlla wax ne lii mooy sama yoon wu jub wi, na ngeen ko topp, te bu leen topp ñall wi, maanaam te bu leen topp ñall yi, ndax da leen di tàqaleeg suñu yoon. Nga xam ne dëgg-dëgg maanaam dafa am loo xam ne nit ñi dañ ko war a bàyyi xel, xam ko, ndax kii discours bii wala wax bii mu wax ni wax la boo xam ne ñi koy déglu te doon boromi xel war na tax nag ñoom it ñu commencé di bàyyi xel, di xelaat, ndax ñoom ña nga xam ne ci ñoom la ñuy sàkku ñu wax ci problème yi ñu am, ñoom ñoo dem ci ñooñu ne leen yéen la ñu yaakaar àdduna ak alaxira. Waa comme dañ leen a yaakaar àdduna ak alaxira, suñu amee ay problème mu àdduna kay c'est très normal ñu sàkku ci ñoom ñu wax ci, parce que dañ leen a wax ne yéen la ñu yaakaar àdduna ak alaxira, ñoom ñu nangu ko. Comme ñoom nag dañ koo nangu, ñii suñu amee problème mu àdduna war na ci ñoom ñu wax leen ko, ndax alaxira moom wax dëgg Yàlla foofu moom amuñ fa dara, wax ay wax rek a fa nekk. Bis boobu moom waaw moom ba fa maanaam bis boobu moom li ko Yàlla waxee li manil mulkul yawma lillahi alwahid alqahar yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Bis booba benn nit amu fa dara ci beneen nit. Bis booba mbir yi kenn képp ko moom muy Yàlla, amul keneen ku fa am virgule, ku fa am dara, amul ku fa am dara, amul ku fa am dara. Kon ay yaakaar alaxira loolu moom ab naxee la rek bu fi yàgg. Moom kay nañ wax yaakaar ci àdduna, te it ñoom liñ leen di dig mooy alaxira ci, te dañ leen a yaakaar àdduna ak alaxira. Ku la yaakaar àdduna ak alaxira kay da ngaa war a taxaw ci ñaari yëpp. Waaye fii moom xam nañ ne mënuluñ leen fi dara, loolu moom c'est très clair, nit ñi xam nañ ko. Alaxira moom matul sax wax, ndax fii sax di nga gis mën nañ fi ami kër, am fi ay oto, am fi ay doom, am fi alal, am fi nangam, am fi nangam. Duñ leen dig ci loolu dara, dañ leen dig ci luñ amul dara dara.
Alaaxira amuñ fa dara. Bis boobu kenn ko moom te Yàlla la. Bis boobu kenn rek ko moom te Yàlla la. Fii nga xam ne au moins nag am nañ fi sax ay oto, am nañ fi ay kër, am nañ fi ay yére, am nañ fi ay doom, am nañ fi alal, am nañ fi nangam, diguñ leen fi dara, mënuluñ leen fi dara it en plus. Xanaa au moins nga fekk nit ku ko xam ne dafa am alal di leen ko xëpp, su amee jafe-jafe ñu dem demander intervention wala nangam. Loolu moom fii la. Ñi amul dara moom boolewuñ ci sax seen bopp, moom jaru suñu ci boole seen bopp, ndax gis képp suñu leen ko bëggoon def dañuy am problème. Kon loolu moom lu taxawul fenn la. Suñu waxee ne léegi ñoom lañ yaakaar adduna ak alaxira, ñoom lañ yaakaar adduna ak alaxira, suñu amee problème ci adduna, c'est très normal ñu ne ñoom nañ ci wax. Léegi nag waa ji mu ne ñooñu ñuy sàkku ci ñoom ngir ñu wax ay baayu jàmbur lañ. Mais est-ce que ñi nga xam ne par exemple dañuy dem, ñoom xamuñ ne ñooñu ay baayu jàmbur lañ, mais dañoo romb seeni baay yañ bàyyi ci kër ga, dañ leen faa romb dem ci baayu jàmbur ne ko yow lañ yaakaar adduna ak alaxira, baayu jàmbur boobu di sëtu jàmbur di doomu jàmbur. Te moo ne soo demee ci alquran, Yàlla digalu leen lii ñuy def nii, ñoom dem ci baayu jàmbur naan ko yow lañ yaakaar adduna ak alaxira, Yàlla digalu leen ko. Ndax yaakaar googu ñuy wax ci ñooña, Yàlla lañ war a yaakaar, du ñooñu lañ war a yaakaar. Su dee ak rafetal, Yàlla lan la leen digal? Lu mu wax: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan. Yàlla mu ne liggéey leen Yàlla, liggéeyal leen Yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara, te mu ne te ngeen rafetal ci seeni ñaari waajur. Yàlla rafetal ci seen ñaari waajur la wax de, waxul ngeen rafetal jëmee ci waajuru baayu jàmbur, maanaam ci waajuru jàmbur. Balaa muy wax leneen, balaa muy lim ña ca topp, ci seen waajur la tàmbalee. Kon ñoom ci ñoom ñi nga xam ne ñooy sàkku ci ay baayu jàmbur ñiy wax, baayu jàmbur yooya ak ña àndoon ak ñoom di leen xoromalal, di leen saf-safalal, ñoo gëmloo nit ñi ne ñii nii mënal nañ leen dara ëllëg. Ñoo gëmloo nit ñi ne ñii mënal nañ leen dara ëllëg, ne leen ñoom dañ leen a war a yaakaar àdduna ak alaaxira. Nit ñi di ñëw ci seen kanam di wax ne yéen la ñu yaakaar àdduna ak alaaxira, ñoom ñu nangu ko. Kon koy ñoom buñ ci daw dara, nañ ko assumer, ndax loo xam ne ñoom ñoo ko tuddoo ci seen bopp, Yàlla jox leen pouvoir boobu. Loolu sax far dafa amul sax ci diine. Su ñuy nax nit ñi dañuy wax naan waaw wasila mënul ñàkk nangam nangam, di wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun. An waa yéen aaya boobu li muy wax ak li ngeen wax dara da koo boolewul. Yàlla dana e yéen ñi gëm Yàlla, bàyyi leen xel Yàlla te sàkku ci moom ab wasila, mooy loo xam ne mooy tax nga mën koo, maa nga mën koo jege. Mu ne wa jaahidu fi sabilihi, Yàlla waxul ne ngeen farlu ci yoonu wasila ba de, parce que wasila bu am yoon amul. Ñun lii wax nañ ci depuis des années, depuis ay 2017 2016 ñu ngi ci wax wasila bu am yoon amul. Te dinaa wax sax lan mooy wasila dëgg-dëgg. Wasila bu am yoon amul. Wa jaahidu fi sabilihi, yoon woowu yoonu Yàlla la. Yoon woowu yoonu Yàlla la. Wasila amul yoon. Te fii da ngay gis ñuy wax ay wasila lañ, kenn ku ci ne am aw yoonam. Yooyu ay ñàll la, comme ni ko Yàlla waxee ci alquran rek, wa anna haza siraati mustaqiman fattabihuhu wala tattabihu subula fa tafarraqa bikum an sabilihi. Lii mooy sama yoon wu jub wi. Yoon woowu wenn yoon la de, islaam la, amul weneen yoon. Ñi ci nekk duñ tuddoo neneen, duñ ay suufi, bokkuñ ci benn tarixa, bokkuñ ci benn xaaj, duñ ay salafi, duñ ay wahabi, duñ dara, ay muslim képp lañ. Yoon woowu ña cay nekk ay muslim képp lañ, ndax yoon woowu wenn yoon la te islaam la. Yàlla mu ne lii mooy sama yoon wu jub wi, na ngeen ko topp te bu leen topp ñall yi. Kon yoon yooyu ñuy moomale ay wasila, loolu ay ñall la, du yoon, ay ñall la. Yoon ak ñall moo fi ne. Yoon wi nag yoonu Yàlla la, ñall yi nag nit ñee ko créé ñoom. Xaaj boo fi tudd Ak turam ak ña ca nekk nañuy tuddoo ay ñall lañu. Yàlla mu ne te bu ñu topp ñall yi, ndax ñall yi dañuy tàqaleek yoon wi. Yoon wi islaam la, la ca topp ay ñall la. Kon ku topp ñall yi tàqalikoo nga ak yoon wi. Moo tax sax ñuy am yeneen i tur, seen ñall ya di ami tur, ñoom ña ca nekk tamit di ami tur. Waaye yoon wi moom islaam la tudd, ñi ciy nekk ay muslim képp la ñuy tudd, amul beneen tur. Yoon woowu nag ñi gëm ñoom ca la ñuy dox. Wasila mooy lan? Dama koy misaal, su fekkee da ngaa dëkk ci kër boo xam ne étage la, nga bëgg a dem, maa nga jugee rez-de-chaussée bëgg a dem premier étage, escalier bi ngay jaar pour dem premier étage, escalier boobu mooy sa wasila ci nga yegg ci premier étage. Est-ce que wasila boobu di escalier bi, est-ce que da nga koy topp naan ko yow laa yaakaar àdduna ak alaaxira? Déedéet, daa am foo bëgg a jëm te ci moom nga mën a jaar ba yegg fa. Léegi nga jaar ci foofu ba yegg fa. Noonu la demee. Su fekkee ne par exemple dama bëgg a jàng benn domaine de connaissance, ñu ne la domaine de connaissance boobu école bii moo koy jàngale, nga dem ci école boobu jàng fa ba am diplôme ba nga fa soxla. École boobu mooy sa wasila ngir nga jot sa diplôme bi nga soxla. Su dee ñun fii li ñuy wax wasila, par exemple ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom moo la jàngal ba nga xam li nga war a xam, kooku sa wasila la. Waaye est-ce que kooku da nga koy topp naan ko yow laa yaakaar àdduna ak alaaxira? Déedéet, doye woo ko loolu. Dafa am loo bëgg a xam, mu war la koo xamal, xamal la ko, point. Foofu la yem. Léegi nag rafetal gi ngay rafetal sa diggante ak moom, loolu yow la sa diggante ak moom, mais nekkul ne moom nga yaakaar sa diggante ak sa borom. Rawatina sax nga naan ko yow laa yaakaar àdduna ak alaaxira, loolu ak réer gu mat sëkk la. Te loolu moo fi nekk bu yàgg ba léegi, ñu ñuy tuddee ay kilifa di ko maintenir, di ci nax nit ñi, di dund ci seen kaw, alors que loolu teguwul fenn, du diine, du dara. Ndax ni ma koy misaalee bokk na ci, dinaa wax tamit ne dafa mel ni man ma jugoon ne dafa am benn barab bu ma war a dem. Bi ma waxee ne damaa bëgg a dem barab sàngam, ñu ne ma barab sàngam de diw sàngam mii xam na ko. Bi ma demee ba ci diw ne ko ah man de barab sàngam laa bëggoon dem, mu ne ma man mën naa la faa yóbbu. Mooy léegi diw ne ma bismillah nañ dem. Waaw, comme yow foofu nga bëgg a dem sax, ba léegi man ci bàyyi ma yóbbu la. Bi ngeen àndee nga topp ci ginnaawam ngir mu yóbbu la fa nga jëm, dalay wan yoon wi. Est-ce que kooku yow da yow topp gi nga topp ci ginnaawam mu lay yóbbu fa nga jëm, est-ce que da nga koo war a bëgg wala nangam? Bëgg pour lan? So yow soxla woo di ko bëgg di. Daa am foo bëgg a dem, moom taxulaa jug, fa nga bëgg a dem moo la tax a jug yow. Kon est-ce que yow da nga ko war a bëgg? Déedéet. Est-ce que da nga ko war a yaakaar àdduna ak alaaxira? Déedéet, parce que taxulaa jug. Taxulaa jug. Yow fa nga bëgg a dem moo la tax a jug. Mais yii duñ ko leeralal nit ñi, dañuy ñëw di leen wax ay baat yoo xam ne duñ ko firi mukk ci olof, ay baatu wasila nangam nangam, comme seen baat yi ñuy faral di wax noonu, teguwul fenn. Léegi nag ay nit ñoo xam ne nit ñi wax nañ ñoom ñoo taxaw ne ñoom ñooy nangam, nit ñi ne leen yéenee nangam, ñoom ñu nangu ne ñoom ñooy nangam. Nit ñi am problème mu àdduna, alaaxira yeggaguñ fa, ñëw di sàkku ci ñoom ñu wax ci, ñu ne maanaam ñoom dañoo léegi ñu ne ñoom ay baayu jàmbur lañ, ñoo ngi bàyyi seeni baay seen kër. Su fekkee ne mbiru lâcheté la, kon nañ ko tàmbalee ci seeni baay. Mais lii xeetu discours bi, est-ce que ki koy wax moo ngi koy bàyyi xel? Mais discours bu am solo la nag ci borom xel yi. Kon nañ xam ne kon ñoom li leen war a yitteel mooy seeni baay, li leen war a yitteel mooy seeni waajur. Comme ni ko Yàlla waxee ne waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Yàlla bi mu waxee boppam waajur la ca teg, tegu ca sëriñ de. Liggéey leen Yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara. Ñu gaa yi wax nag maam jaamu leen Yàlla, mais baat bi loolu lay firi dëgg-dëgg. Liggéeyal leen Yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara te ngeen rafetal ci seeni ñaari waajur. Yàlla bi mu waxee boppam ñaari waajur la teg. Yéen nag xamal nañ leen na leen ñii ay baayu jàmbur lañ, yéen a ngi bàyyi seeni bàyyi seeni kër. Kon ñu ngi leen di wan na leen baayu jàmbur yi ñoom ni ngeen doonee ay doomu jàmbur, ñoom noonu la ñu amee ay doom ñoom it. Kon yéen li leen war mooy ngeen toppatoo seeni baay, li leen war mooy ngeen rafetal seen diggante ak seeni baay.
Nga xam ne su ëllëgatee su ngeen amatee problème ngeen xam ne kon seeni bàyyi ñoo ca war a wax, yéen su ngeen ca mënta wax seeni bàyyi ngeen wax loo leen ca. Bàyyi jàmbur yee ngeen waxoon ne ñoom ngeen yaakaar àdduna ak alaxira, te loolu di ak réer, réer la gu mat sëkk ci islam. Yaakaar ku dut Yàlla ab jullit du ko def. Yaakaar ku dut Yàlla ab jullit du ko def. Ab jullit Yàlla lay yaakaar, rawatina sax ñu naan àdduna ak alaxira. Te ñii ngeen wax ne ñoom ngeen yaakaar àdduna ak alaxira, munuñ ci yéen dara. Alaxira moom waxaalu ko, àdduna laay wax sax, munuñ ci yéen dara. Alaxira moom dañ faa amut dara, dañ faa amut. Te rawatina sax ñoom lañ leen di woo ay ñall la, du islaam. La ngeen di pratiquer wax nañ ko fi ay yoon, la ngeen di pratiquer sax di ko tuddee diine yu ay nit sos la dugal ko ci mbir yi, du sax diine. Te loolu ku dem ci téere bi Yàlla yaa koy xamal sa bopp. Kon nit ñi nañu bàyyi xel tey yeewu. Lii fi nekk ay nax kese la, te jamono bu ne mu ngi gën a feeñ ne ay nax la. Kii nag discours am bii jàpp na ne discours fulla la, waaye discours njuumte la. Te discours bii wane dëgg-dëgg seeni melo fi ñu taxaw la. Kon nit ñi nañ xam ne Yàlla boppam la leen lijjantiloo. Wax naa fi loolu maintes fois, ëllëg Yàlla du kenn, ëllëg Yàlla du laaj kenn lan la la diw sàngam waxoon. Yàlla yonent yi lay wax ne ñamu yónnee woon ca ñoom dana leen laaj, yonent yi it ñoom dana leen laaj. Ñii kenn yónni wu leen de, te nekkuñ sax ci yoon wuñ leen yónnee. Yoon wi moom islaam la. Ñii ci ay xaaj lañu ne, am seeni turu bopp, seen xaaj yi amuy tur. Yàlla moom aw yoonam wenn yoon la. Te ñi nekk ci xaaj-xaajaat yi, soo leen demee ci alxuraan, Yàlla dane ay bokkaalekat lañu. Ku dem ci surat 30 mi surat Ruum, nga dem xool aaya 31 32, di nga fa fekk loolu. Man mii di wax, samay baay ak samay maam ci ñall yii lañu newoon. Man mii ci ñall yii laa juddu, man mii ci ñall yii laa màgg. Lii nit ñi gëm ci ñall yii, loolu lañ ma jàngaloon. Ñaari aaya yii may wax te ñu nekk sóoratu Ruum, ñaari aaya yii moo tax ma génn ci ñall yooya. Damay wax nag sama yeewu ci ñaari aaya yooyu la jaar. Mi muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salata wala takunu min al mushrikin min alladina farraxu diinahum wa kaanu shiyaan kullu hizbin bima ladayhim farixuun. Yàlla di wax ne tuub leen, Yàlla mu ne nañu tuub dellu ci moom Yàlla, te koy maan tey bàyyi xel moom Yàlla, tey taxawal julli, te bu ñu bokk ci bokkaalekat yi. Bi muy leeral bokkaalekat yi lan la wax? Dane mooy ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine def ko ay xaaj, xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor. Loolu mooy li fi ne. Ay kuréel yu bari ñoo fi nekk, kuréel bu ne jàpp na ne lam nekk mooy dëgg. Yàlla mu ne ñooñu ay bokkaalekat lañ. Te su ngeen demee ci alquran di ngeen xam, ku dem ci suuratu Tawba mi surat 9 verset 17, yaay gisal sa bopp. Bokkaalekat yooyu Yàlla da leen a santul sax ñuy julli, julli da leen koo santut. Moo tax it gis ngeen sax na ñuy jullee ak la Yàlla jàngale du benn. Bokkaalekat yooyu Yàlla da leen a santul sax aji. Wax nañ ko fi loolu depuis 2017, ku ko ci defit sa xaalis ngay yàq. Képp ku nekk ci yooyu naan da ngay aj wala da ngay julli, sa xaalis ngay yàq. Ku dem ci suuratu Tawba aaya 28 yaa ko fay fekk ci li ñuy wax ci wàllu aj. Su fekkee ci wàllu julli, ku dem ci suuratu Tawba aaya 17 yaa ko fay fekk. Yàlla moo jàngale lii. Maa kaana lil mushrikina an yaamuru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat amaluhum wa fi nnaari hum xaaliduun. Bokkaalekat yi Yàlla lim ci wax nee na warut ci ñoom sax ñuy dundal ay jàkkaam, ndax ñooñu dañoo seede ci seen bopp ak weddi, di jox ak kéefër. Yàlla aw yoonam la tëral, ñu ñëw xaaj seeni yoon, kenn ku ci ne di wut lu muy tuddoo, ña ca nekk di wut lu ñuy tuddoo, di wut a yaakaar keneen ku dut Yàlla nag. Rawatina ñu naan dañ leen a yaakaar àdduna ak alaxira. Léegi xamal nañ leen ña ngeen doon yaakaar àdduna ak alaxira ay baayu jàmbur lañ, yéen am ngeen i baay, kon toppatoo leen yéen it seeni baay. Baayu jàmbur yooyu seeni doom toppatoo leen, ndax ëllëg Yàlla du leen laaj baayu jàmbur yooyu. Yàlla la muy santaane ci waajur la ko santaane. Waxfid lahuma janaaha dhulli min arrahma waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani sagira wala tanharhuma waxul lahuma Xawlan karima. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan karima. Noonu la ko Yàlla jàngalee ci Alquran de. Ku dem ba ci surat 17 nga xool lu commencé aaya 23 ba aaya 39, wax yi dañ ko fa fekk. Ay xikma la mi, ay sagesse la yu Yàlla jàngale. Yàlla tudd fa sëriñ de. Yooyu ay nax la, wérut, du diine islam. Loolu ay création yu nit ñi créé la ngir di indi ay classe ci affaire diine. Diine amul ay classe, ñi ñoo nekk ca kaw, ñi ñoo nekk ci suuf, loolu amul ci diine. Ay nax la, ay nax la yu fi yàgg, ñëpp a ci yem, ñëpp a ci yem. Ay nax la, ku ci nekk di gëm loolu nit ñi rek day naxaate. Ku mu mën a doon nag, moo xam mu ngay wax wax ju xaw a nuru dëgg wala nangam, ñëpp a ci yem. Loolu wérut, du diine, Yàlla jàngale wu ko. Lu Yàlla jàngale wut du diine, saxul, du islam. Moo tax yeneen tur la yooyu am, moo xam ay tasawuf wala nangam, yeneen tur la am. Loolu ñuy dund ñoom lañ nekk, yeneen tur la am. Loolu tuddul islam, leneen la tudd. Yàlla lii la wax te mu ne ñooñu bokkaalekat yooyu dañoo màbb seeni jëf. Ça veut dire que lu ngeen mën a def, lu mën a doon, jàpp ne lu baax la nangam, Yàlla mu ne ulaika habitat amaluhum, ñooñu dañoo màbb seeni jëf te mu ne ci safara la ñuy sax. Kon nag yéen a ngi dund, deewagu leen, lu mën a xew jël leen seen responsabilité, dañ leen ci loolu ba set, dem ci islam, dem ci yoonu Yàlla. Amul daraay xaaj, benn kilifa la am, ña ca nekk Yàlla mooy seen kilifa, amuñ beneen kilifa. Kon yi fi nekk nii ay nax la, loolu teguwul fenn. Su dee ci wàllu aj, Yàlla lim ci wax mu ngi ci suuratu Tawba, surat 9 verset 28. Bii ma wax mu ngi nekk surat 9 verset 17. Yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu innama al mushrikuuna najasun fala yaqrabu al masjid al haram baada aamihim hadha. Yàlla bokkaalekat yi rek la wax. May wax ne nag Yàlla waxul ay jëmm, ay melo lay wax. Ña nekkoon bokkaalekat ca la jiitu ak ñi nekk bokkaalekat ci ñu mujj ñoo bokk yem, bokkaalekat képp lañ. Ñañ daan tuddee bokkaalekat la ñu defoon képp fii ba àdduna tukki, képp ku ko def bokkaalekat nga. Yàlla su ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ, ñi xaaj seen diine ak fu mu mën a nekk ay bokkaalekat lañ. Loolu mooy li am. Kon lii na ko nit ñi bàyyi xel, xam na fii kenn fi ne, Yàllaa fi ne. Ku bëgg a noppalu bàyyee ko sa bopp, ku bëgg a noppalu wéerul ca moom, ku bëgg a noppalu toppal ay waxam, ku bëgg a doon jullit bu wér toppal ay waxam di ko jëfe. Loolu mooy li fi ne. Képp koo xam ne nag maanaam ragal nga am mbetteel ëllëg, toppil waxu Yàlla. Ku ko ci topput ëllëg da nga am mbetteel. Gëm naan waaw ñun bokkaale wuñ nangam, Yàlla jàngee noonu loolu ci maa ci alxuraan de. Ñoo xam ne dañuy dem ba bis penc, mu ngi nekk ci suratu Anaam, maa mi surat 6, dañuy dem ba bis penc ñuy wax ñu naan wallahi ñun nekk ñu woon di bokkaale. Kon nit ñi nañ xalaat de, yii ñu nekk nii xamal nañ leen ne ñii ay bàyyi jàmbur lañ, am ngeen ay baay, dem leen toppatoo seeni baay, am ngeen ay waajur, dem leen toppatoo seeni waajur. Loolu mooy li wér. Lu fi waaye nekk lu dul loolu day tardel boppam. Yii ñu gëmloo nit ñi du diine du dara, te ñoo ngi koy commencé feeñal. Segam léegi ñoo ngi wane ne ñooñu ñuy wax ne dañoo war a wax ay baayu jàmbur lañ, kon ñoom nañ xam ne kon am nañ seeni baay, dañ dem toppatoo seeni baay, baayu jàmbur yooyu seeni doom toppatoo leen. Kon dëgg-dëgg loolu mooy li wér. Waaw, te it nag li ma ci bëgg a teg it mooy man li may wax, man bokkuma ci benn kuréel, bokkuma ci benn parti politique, observateur laa. Li xew ci réew mi dama koy jàngat, dama koy xool. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baalu aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum.